حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadu Bamba, qaada lahu lahu maxtaara lahu. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiiru Anta Ñang Mbàkke moom borom Daarul Muxti. Maa ngi bakkar feggul ay ñaan yu bari lool tey sàkku ci képp koo xam ne mu ngi dégg sama kàddu, ñu bokk ñaanal Sëriñ Abdul Xuddoos Mbay, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale jullit yépp, waaye noonu lañ koy ñaanale taalibe yépp. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy yóbbalu bis bi. Waxtu wu ne nag ma wax ni yóbbalu daa mënta ñàkk, ndax doomu aadama sunu Borom subhaanahu wa taala ni mu ko bindee ak li tax mu bind ko, yóbbalu mënta ñàkk ci moom. Doomu aadama ni ko Yàlla bindee mooy daa lompoñ, mooy daa néew doole. Waaye li tax mu bind ko, li muy néew néew doole, mooy daf ko sant ak jaamu, waaye seetu ko ci ak néew dooleem, teral na ko moom doomu aadama ci mboolem mbindaafonam yi. Teraanga ja bokk na ca lépp loo gis ci kaw suuf Yàlla bind ko, doomu aadama la ko moom loo. Mbokk yi, loolu teraanga mënu ko féete kaw. Waaye bind googu mu ko bind mu lompañ, bu ñu xoolee wala ñu settantal rek dañ koy daal di xam. Sunu jàmbaar ja, Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala fayal, Sëriñ Abdul Ahad, doon nanu ko leeral ci aw waxtaanam. Mooy liy waral doomu aadama mën a xam ni moom yàggu fi. Nee na kenn ci ñun ku xam maami maamam amut. Te yàggadi googu mu fi yàggadi yépp, ak man a ngi fi, waaye ñaari tële ngi fi. Tële gi mooy danga yàgg lool door a mënal sa bopp dara boo juddoo. Waaye fa tabaarakallaahu, mbokk yi, xam ngeen ni nit bu fi yàggee balaa faatu dootul mënal boppam dara. Kon tële na lu yàgg door a man, waaye tëlewaat na, kon genn man rek la fi am. Kon loolu, kon lu nu war a yóbbuloo foofu mooy farlu te xam li tax Yàlla andi nu fi mooy nu jaamu ko. Mbokk yi, ñu fas yéene andi nag tey ay dénkaan yu gàtt yoo xam ne sëriñ bi moo ko doon dénk. Waaye wax naa ne dénkaanab sëriñ bi walaa bal na ci jullit yépp, waaye rawatina nag taalibe yi. Kon tey jii mooy doon sunu 65 ci yóbbal yi. Bismillahi rahmaani rahim. Fa kullu zi tawajjuhun li gayri man lahu l umuuru wal baraaya wa zaman, fa laysa za tawajjuhin lil faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida, wa man tawajjaha lahu bi xayri ma ataa bihi man istafa mukarrama. Sayyidina Muhammadin salla ala fi alihi wa sahbi man abdal ula, fa abadan laa yaxtawi gayra nadam yabuu binnaari wa daalati alqadam. Sëriñ Tuubaa nee na ku jublu ku dul Yàlla mi nga xam ni mooy buur di boroom moom lépp, na xam ne jubluwul lu am njariñ.
Kon ku bëgg a jublu lu am njariñ mooy da ngay jublu Yàlla. Waaye yemu ca de, mu ne ko te bakkanam sawara la ko jëmee, ndax bakkanam rekk moo tax jubluwul Yàlla. Waaye ku jublu sunu boroom ci lu dul awe ko ci sunna Yonent bi sallallahu taala wa sallam, du def lu dul réccu ëllëg, waaye du yem ci réccu ko de, day tàbbi sawara, wal iyaasu billahi taala. Loolu dénkaan bu gàtt la, waaye dénkaan bu fees dell ak njariñ. Ba tey dénkaan bi Sëriñ Tuubaa moo ko dénkaane woon moom it. Audu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Man lam yakun yunisuhu alquranu fa innama yunisuhu alshaytaanu, wa man amaata alfiqha walxadiisa fa innahu qad ammara alxabiisa, wa kullu man qad taaraka tasawufa fa innahu an alhuda tasawafa. Sëriñ Tuubaa nee na ku dul wéttali ko alquran, seytaane moo koy wéttali. Kon boo gisee Sëriñ Tuubaa di wax ni addim tilaawatan li dil kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi, secret ba mel nii tax saxool alquran la wax, di ko jàng donte ñetti isib la bés bu ne. Kon boo xasee wettalikoo seytaan, boo xasee wettalikoo alquran, seytaane moom xamal ne da lay daw. Waaye nag boo wettalikoowul alquran, seytaane moo lay wettali. Mu dolli ca lu am solo loo xam ne mbokk yi mat naa bàyyi xel lool. Nee na képp koo xam ne rey na fiq, rey xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na xam ne dundal na lu bon. Ndax la tax mu rey fiq, rey addis, kon daa am moom lu muy dundal loo xam ne loola moo ko wuutul moom fiq, waaye loola moo ko wuutul addis. Kon kooka ngay dundal lu bon a bon a bon bon. Waaye daan ne képp koo xam ne bàyyi na tasawuf, nekkul ci ak njub gu wóor. Képp koo xam ne bàyyi na tasawuf, nekkul ci ak njub gu wóor. Ak njub gu wóor nag nekk ca moo gën bañ caa nekk. Njub gu wóor mooy di dund tasawuf. Kon nit day dund tasawuf te bañ koo kontar. Koo xamante ne nag yaa ngi dundal leneen lu dul tasawuf, na nga xam ne ak njub moom nekkoo ci.